حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان.
Lawal, une entreprise de BTP très expérimentée, mbokk yi. Waaw, Lawal Construction, mbokk yi, ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Da nga am terrain, bëgg ku la ko tabaxal, ngalawaay jokkal ak Lawal Construction. Ay champion lañ ci wàllu construction. Waaw, ci plan architectural bi ba ci plan béton armé bi. Waaw, xarañ nañ, am nañ xam-xam bi, te it nag am nañu expérience bi, mbokk yi. Boo amee sa terrain, ñu tabaxal la ko ba mu sotti coleet, méngoo ak jamono, mbokk yi, ak ay jumtukaay de la dernière génération. Seen tabax nag wér na, wóor na, mais beneen affaire la, mbokk yi. Ah, wàllu décoration nag, mbokk yi, amuñu ci ndenn, macha Allah. Lépp luy taaral kër di indi mbégte ca biir, mbokk yi, Lawal Déco amuñu ci moroom, macha Allah. Papier peint noo ko bëggee rek, lambrine ak xeeti lambrine yépp nag. Décoration télévision, macha Allah, am nañ 2 mètres, am nañ 1 mètre 50, am nañ 1 mètre 20. Ah, bépp xeetu fleur ngir taaral ak yanjal sa kër, mbokk yi, ngalawaay yegsil fii ci Lawal Déco, macha Allah. Décoration PVC, colle PVC, mbokk yi, baguette ak Lawal Déco. Boo ñëwee ñu gunge la ci lépp luy décoration, mbokk yi, ci sa biir kër. Entreprise Lawal Construction, boo ñëwee ñu tabaxal la, boo noppee ñu ànd ak yow nga jaar Lawal Décoration, mbokk yi. Ñu ngi fii ci Touba angle 28 langue ak centre de santé Serigne Saliou Mbacké, mbokk yi. Jokkoo leen ak jëwriñ ji Serigne Modou Dieng, ñu gën koo xam ci Modou Bañ Sañ. Am pas-pas, bëgg Serigne Touba, jub-jubal dañu ko cee fekk. Jokkoo leen ak moom ci 77 652 82 50. Bu dee lépp luy taaral kër te di ko yanjal, jokkool ak Mohamed Diop, Lawal Décoration, ndaw lu sawar, 76 945 50 95. Mbokk yi, Lawal Construction ak Lawal Décoration ñoo leen di ñaanal jàmm ak xéwal.
كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته.
Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilier Khadim Rassoul, Touba ca kanam ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025.
Mbokk yi ñuy suivre, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñoo ngi fii ci Nouakchott, Mauritanie, ngir waxtaan ak Serigne Hamidou Mbacké. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, miin nañu ko, rawatina ci jamono ji ñu nekk, nga xam ne situation bi fii ci Mauritanie xaw naa doy waar. Occasion la nag, comme ñëw nañ fii, ñu mën ko laaj mu ñëw ñu lenn ci dundinu Sénégalais yi fii. Di fàttali ne ñu ngi ci tey ji 15 ci weeru avril wala 16 ci weeru avril, 16 avril 2025. Serigne Hamidou, ñu ngi lay nuyu, nga présenté wu d'abord.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Alhamdulilah, man Serigne Hamidou Mbacke laa tudd, di doomi Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Mahamadou Mamour Diarra. Sama yaay di doomi Soxna Assu, sama yaay di Soxna Assu Mbacke moom Serigne Abdou Latif Mamour Diarra. Maa ngi fii nag depuis 2010, xaw naa fee yàgg lool, 2010. Waaw, dama fay ñëwoon nag ngir jàng. Bi Yàlla defee ma jàng xam-xam ba noppi, ci laa toog ci dëkk bi nag, di fi yaxantu, di fi liggéey.
Lan mooy relation Serigne Hamidou ak autorités yi nekk fii ak sax yi nekk Sénégal?
Waaw, relation bi yàgg la, ndax man Yàlla def na waa dëkk bi may seenu sëriñ. Man lañ am naa fi kilifa mu sëñ Sidi ñoo fi nekk, waaye xëy na li ma fi nekk man mooy gën a bëri. Ñu bëri si ñoom it, xëy na bu ñu amee soxla ci man la ñuy ñëw, ndax li may def sëñ Sidi laa koy defal rek. Problème yi am yëpp yu ci bëri, bokk naa ci ñi ciy intervenir, bokk naa aussi ci ñi koy ku ci jaaxle sama xel jëm xalaatam ci lu ma ci man it, damay jóg dem dox ci lépp lu ma ci man. Bu fekkee ku faatu la, ñu fexe ba wutal ko oto, fayal ko mu dem ñibbi, yóbbu ko ci ay mbokkam. Bu fekkee ku ñu ramasse la, ñu dem waxtaan bañ bàyyi ko. Bu fekkee ku feebar la, ñu woo taalibe ni am na seen mbokk mu feebar, kaay leen, ku nekk joxe dërëm ñaar dërëm, ñu faj ko bu wér. Loolu mooy suñu
Relation Serigne Hamidou ak kilifa yi nekk Sénégal.
Kilifa yi nekk Sénégal, waaw, ndax bu fekkente ne gouvernement bu ñëwit, li ñu wax rek, ab sëriñ moom du far, ndax daa njaboote ñëpp. Waaye man daanaka depuis 2019.
Gaa yi nañ ci projet bi nga bokk.
Waaw, depuis 2018 laa am carte Pastef. Bassirou Diomaye Faye ñëw na ba sama kër gi, ñëw na ba fii toog fi. Waaw, Buñ masaan amit ku feebar wala ku tawat dëkk côté Ndiaganiao googu, moom laay woo, moo ci daan lijjanti ba xam ay mbokkam, woo ma ne ma nii ak nii la, ñu dox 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 ko ba delloo ko ay mbokkam ci ay. Waaw, am nañu relation moom. Waaw, waaye depuis 2019 ba léegi it am naa carte Pastef. Waaye bi ñu demee ba yëf yi gën a tar nag 2020, 2019, 2020, 2021 daal, ba jàpp geeg sonal geeg xoqtal gi gën a métti nag, laa sum mbubbum sëriñ bi nag ne leen nag yëf yi moom day jeex. Daa jóg sensibiliser nit ñëpp, dugg ci dëkk bi ñëpp, ne leen nag Macky Sall faaw ñu jàkkaarloo moom, parce que lii muy def nii buñ ko seetaanee bu yowmal xiyaam Yàlla dinañu ko laaj, ndax xale yi ñuy sacrifier di leen tëj di leen te defuñ dara, ñun ñu war cee mën wax te waxuñ ci, buñ ko seetaanee dinañ ci am daanu Yàlla. Loolu rek ma ci dugaloon mooy yéene ju set wécc. Waaw, ba ma ko defeet ñoom seen bopp jaar nañ ko te yu ne pour ma su ma leen mënta fayal it ma maandu, waaye damaa jàpp ne lu ñu lay jox ci alal wala lu ñu lay kii sa diggante ak sa borom moo gën a waaw. Moo tax ñu bari dañuy wax sëriñ bi lim daj ci procès bi, lim daj ci nangam, waaye Yàllaa taxoon ma di ko def, ndax ñii buñ commencé jàdd yoon it ma génnaat dalaat ci seen kaw.
Loolu parenthèse la woon rek pour ñu jëm ci waxtaan yi. Li ñu tax a nag dëgg mooy situation sénégalais yi fii mel ne na dafa xaw a doy waar. Lan mooy actuellement réellement situation sénégalais yi fii, refoulé beeg ci aju, lan moo ko andi?
Waaw, loolu moom dinaa ci profité waale sax di ci waxaale gouvernement bu bees bi. Mooy Macky Sall, bu ñu xoolee ñu ko njëkk a contre waa diaspora la. Am na ci ñoo xam ne jaawaloon na leen teg seen bakkan pour rek pour mu jóge fi. Man mii demoon naa, vidéo yi ma doon def, demoon naa ba dañ ne ma booy àgg Rosso ñu di la jàpp. Am naa sama mbokk moo xamante ne wàcc na aéroport, ñu jàpp ko, dugal ko ci biir, xool kayit yi, ñoo bokk nen nuñ tudd. Ginnaaw bi ñu xam ne du moom, bàyyi ko. Ñu bëri am naa information bëri, xam naa ne su ma demoon ñu jàpp ma. Waaye loolu daf ma ko jaroon. Dama ne woon wallaahi xasim toll naa jamono yoo xamante ne damaa battale sama kër, battale ne buñ ma jàppee yow yaa yor wàllu dépense bi, yow xale yi lii, yow kii, yow kii. Waaye loolu damaa jàppoon ne jihaad la, ndax yëf yi tolloon. Léegi nag dama doon wax nit ñi naan leen ànd leen ak Ousmane Sonko mi, bu ñëwee seen jafe-jafe yi dina jeex, li ngeen nekk ci jafe-jafe yi ci, ndax moom am na fulle dina ko lijjanti ba. Loolu moo tax nag bu problème yu mel nii amee, ñun tam ñuy jóg di ci wax ngir rek ñoom ñu jàpp ci ba yëf yi saafara. Ndax bu ñu gisee Macky Sall, li taxoon waa diaspora njëkk koo contre mooy diaspora yi dañoo néew doole pour ñu gis ku leen di kaasal wala ku leen taxaw. Ndax même boo xoolee ci problème bii ni mu demee dëgg-dëgg ak li autorité yi jot du bokk, ndax dañ leen di wax rek sénégalais ñoo bañ a dagg, sénégalais ñoo nangam. Te yow koo xamante ne sa njaboot fi am nga 10 séjour wala am nga 5 séjour yu jeex, kooku xam nga ne bëggoo dagg séjour.
Ni ñu déggee président wax la, day mel ne ñi fi nekk ñu nangu te wàccoog li kilifa yi bëgg.
Loolu mooy président information yami jot ak li am bokkul. Nit ñi ba ñu ñoo dagg séjour, waaye séjour bi fi mu toll nii étranger yépp fañ koy daggee fenn lay doon, te altine ak alxames kese ak àllarba kese lañu ubbi 2 fan, 2 jours. Te 2 fan yooyu mën nga faa dem ay weeri weeri weer te jot ci séjour. Te étranger yu ci ëpp, bu dee sénégalais, ci informel lañ nekk. Imaginez yow nga nekk ci informel, nga ñëw ñu laaj la contrat de travail wala ñu laaj la naar bu la garanti, naar boo xam ne da ngay ñëw ne ko kii moom a garanti. Bu police bi ñëwee danaa ko kii yaa ko garanti, mën la bu rayee nit nag, xam nga ko day dellu ginnaaw. Te séjour bi beesul bii, am na ñoo xamante ne am na ñu mat ay 4 séjour ci sama classe gi. Saa bu jeex dañ daan dem rek yóbbu seen copie carte d'identité ak seen séjour bu jeex, ñu renouveler leen ko, kenn du ko dégg. Bu ñu demee ba war laaj dañu laaj séjour nag, yëf yi jafe, dañu xam ne kayit yi ñu ci teg ak jafe-jafe yi ñu ci teg ak ni ñuy jàppe nit ñi di leen refoulé. Yow boo fi toogee ba gis ko, yow sa yaram sax day.
Kon daal ñiy wax na dañoo nangu ta dagg, demeewut noonu. Maa bëgg nañoo dagg naam, waaye dañoo gis fu ñu dagg.
Li ma lay waatal, bu gouvernement bu Sénégal ne woon bépp autorité, bépp seen étranger bu fi nekk na indi copie carte d'identité wala mu indi résidence wala loo xamante ne dina firndeel mi ngi ci dëkk bi, wala mu indi copie devise bi mu dugg ci dëkk bi, ñu ubbi ay bureau yu bëri, semaine laa la may, semaine ñëpp ami séjour. Ndax li tax mooy devise bi Rosso ngay dem jëli ko, 200 et quelques kilomètres, fay ci daanaka lu jege 40 000 CFA. Boo ñëwee fii 3 mois day jeex, nga war delluwaat daggiwaat. Te séjour bi 50 000 kese lay doon, te 50 000 bi at lay doon. Léegi nag kan mooy nekk ci ab dëkk di sonn coono yooyu, nga gis ñu la koy jaayee 50 000, nga lànk bañ koo dagg? Kon information yi ñuy jot ak yi am dafa bokkul.
Situation bi dafay mel ne ñëpp la de, du pour Sénégalais yëpp, Sénégalais yi donc.
Déedéet, du pour Sénégal. Sénégalais sax xëy na ñoo ci xaw a tane, ndax ñoom ñu ngi jàpp, ñu ngi leen di yóbbu, waaye ñoom seen frontière jege na. Imaginez Cameroun ñi nga xamante ne ak seen frontière dafa sore sore sori ba Ñu war leen a tuur biir Rosso. Lañ fay daj, yow mi fa jaar gis nga ko, lañ fay daj gis nga ko, coono yañ fay daj ak métti métti dañ fay daj. Te li gën a garaaw mooy buñ la doon jàpp nii, boo génnoon nii ñu lay jàpp, même buñ la doon indilaat sa carte d'identité sax duñ ko jël, dañ lay enregistré, faaw ñu delloo la yóbbu la. Te loolu lu yomb la, lu yomb rek la. Mooy autorité yi bépp fu amati problème, buñ demee bala ñoo gisante gouvernement ba, nañ toog ak sénégalais yi am problème, ne leen yéen lan mooy seeni problème ak ñun gouvernement nañ leen mën a taxawoo, ndax ñun yéen ñu fi tax a ñëw ñun.
Ndax da nga jàpp ne ñu nekk si autorité yi fii waxuñ Sénégal, waxuñ kilifa yi Sénégal la xew dëgg?
Déedéet, waxuñ leen ko de, ndax benn Yacine Fall ñëw na fii, man mii ci ñañ woon laa bokk, ne Yacine Fall da leen wala recevoir. Ba ma ñëwee toog ci salle bi, ba mu ñëwee dafa dugg rek génn ne damay dem ndax damaa yàkkamti. Ñoo ko léegi da nga ñu may tuuti ñu wax la, mu ne damaa yàkkamti. Ñu wax wax benn baat sax mayuñu ko ñu wax. May leen nag, gis ngeen lii, même bu ngeen fi doon ñëw 100 yoon, problème bi day gën a yokk. Ndax li tax mooy problème bala nga ko réglé, faaw nga xam kan la problème bi dal, nga laaj ko lu sa problème ak noo yaakaar noonu lañ ko réglé. Après nga dem ca kay teg problème bi nag, ne ko sama doomu réew dimbali leen ci lii rek mu jeex, loolu rek la. Waaye autorités yi Sénégal yi, li ñu leen di wax ak li xew ci dëkk bi bokkul, bokkul,
Ousmane Sonko barki démb mel na ne situation bi xam na ko, mi ngi koy suivre. Dafa mel ne wax na ni ñoom ñi ngi waxtaan ak kilifa Mauritanie yi pour indi ay solution, bëgg daal comme ñu ak nooloon tam ci biir. Ndax gis nga, ndax dégg nga réaction boobu?
Waaw, loolu dégg naa ko, rafetlu nañ ko lool lool lool. Mooy li ma waxoon bi ci Bassirou Diomaye Faye waxee rek. Xam nga kilifa, xam nga nit boo nekkee ci bitim réew da ngay néew doole, sa état rek nga yaakaar. Boo amee problème, bu ñu la seetaanee rek da ngay gën a néew doole. Ndax fii naar yëpp li ñu wax mooy dem leen dagg baa ngeen génn, seen gouvernement nee na ngeen dem dagg baa ngeen génn, ba noppi tegaluñ la moyen yoo mën a jaar pour dagg. Xam nga loolu kon bu ñu waxee lee ñoo ñoom ñun ñoom danañu profité wàll ci ñun, ñun tam duñu amati fenn fu ñu weeru.
Ndax pour des raisons de sécurité am kilifa yi Mauritanie yi ak Sahel bi actuellement fii ni mu xew compliqué, ndax loolu moo tax est-ce que lii naka jekk noonu daan demee?
Loolu ñun d'accord nañ ko. Gis nga mu xalim, boo nekkee ci ab dëkk yaag sa njaboot, yow yaay gën a bëgg dëkk bu am jàmm. Ndax bu dëkk bi bu amul jàmm, étranger ñoo koy njëkk a yëg. Ñun suñu surtout ku mel ne man nga xam ne kilifa laa ci dëkk bi, nga xam ne ñëpp ñëpp maa leen njaboot. Fi ne nii bu ñu jàppoon sénégalais nii, fii la jabaram di ñëw wala yaayam ñëw toog, li fekk bàyyiwuñ ko, man du ma am jàmm. Kon bu ma sañoon ñëpp dañu nekk ci jàmm. Léegi nag jàmm jooju li koy maye mooy waxtaan, waxtaan ñaari gouvernement yi, ñu fexe ba wutal ñu yoon yoo xamante ne buñ ca jaaree rek daanaka dinañ nekk ci jàmm, dëkk bi am sécurité. Ndax fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek, gis nañ ne ñi dem ci gaal yeeg problème kii yeeg bëri na lool lool lool, waaye waroo jël ñëpp yamale leen ne leen ñoom ñëpp ay clandestin lañ, war nga leen mën a xàjjale. Léegi nag loolu mooy problème, dañu jël ñëpp boole leen. Man mi fi am 20 at fi mu toll nii ak kii doo dugg nii di clandestin, buñ ñu jàppee tey jii nañ ñu def kii lañ may def.
Yow relation yi nga am ak kilifa yu yees yi, ndax jéem ngaa jokkoo ku mel ne président Diomaye wala président Ousmane Sonko wala sax consulat bi nekk Sénégal, seen ki toogal Sénégal fii, lan la seegul ci rôle ci mbir mi?
Waaw, ñoom moom boo bëggee dégg dëgg, mënuñ ci dara. Ñii bu dee ñi nekk fii ci dëkk bi ñi ngi ciy jéem nag, waaye mënuñ ci dara, ndax dogal bi moom président rek moo ko mën a rek. Jokkoo président man defuma ko, ndax depuis biñ toogee ba léegi man dama ne woon damay delluwaat, génnaat ci parti bi, delluwaat sama daara ja toog, ndax la ma taxoon di xeex am naa ci ndam, ndax li fekk jàmm ngi am kenn du ma dégg. Waaye buñ gisee fan yi ma jógaat di waxaat rek, mooy bëgg naa Sénégal yi nekk ci jàmm. Loolu nag président Bassirou Diomaye Faye rek moo ci man dara. Moo tax maa ngi sukkandiku ci seen wiki bi di ko laaj, di ko ñaan mu fexe nu mu dalal Sénégalais yi nekk fii, waxtaan ak ñoom ba xam lan mooy seeni jafe-jafe ak seeni problème, mu dimbale leen ci waxtaan ak Mouhamadou Al Xaswaani. Mouhamadou Xaswaani ku baax la, ku baax la. Depuis ba mu ñëwee lu bëri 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 soppiku na ci Sénégalais yi seen nekk waay fii. Kon moom bañu ci dara, waaye lu mu xamut mënu koo régler, te ñoom lañ koy wax ak lay am du bokk. Kon ñi mu ñaan ko mu toog waxtaan ak moom ci kii, ñun sàkkuwuñ ñu defal ñu ko gratuit, sàkkuwuñ ñu bàyyi séjour bi, ndax nit foo nekk faaw nga am ay kayit yu ñu lay ràññalee. Ñun bëgg nañu am ay kayit, waaye nañu ubbil ay centre yu bari ci dëkk bi, laaj ñu kayit yu ñu mën a am. Bu soobee Yàlla semaine laa la may sénégalais yëpp dem defi seen.
Dafa mel ne ministre des Sénégalais de l'extérieur ñëwoon na fi. Dafa mel ne kon li mu fi jëlee ak la mu yóbbul kilifa yi, dafa mel ne amul benn résultat bu positif par rapport ak bëgg-bëgg yi nga xam ñoom mooy ñoo fi yeewu.
Waaw, loolu moom bi mu ñëwee sax yëf yi daa gën a yokk. Bi mu ñëwee yëf yi daa gën a yokk, te loolu man comprendre naa ko, ndax tax comprendre naa ko mooy xam nga boo fekkee ñu am problème nga bàyyi leen fa dem te ñu amul problème, ñooñu la gën a rafetee lañ lay wax. Xam nga du dem ci gouvernement Mauritanie ñu naan ko Ñu ngi jàpp Sénégal yi, ñu ngi leen di ñu ngi leen laa loolu rafet lañ koy wax. Léegi nag bu demee loolu ñu ko wax dong lay mën a yóbbu. Kon ni mu waroon def mooy bu ñëwee dajale Sénégalais yi ci benn salle, toog ne lan mooy seeni problème, bañ a def xam nga ay kuréel bu nee ñëw Sëñ Amidoune kese dalal ko. Sëñ Amidoune day lu baax, day wax lu rafet rek ak mën naa gis sax problème bi am. Li koy firndeel mooy seen yoonu Rosso wi li ngeen daj gis ngeen ko. Ñun am na ñu bari ñoo xamante ne nee nañ daju leen fa dara. Fi mu toll nii ñu nekk dëkk bi ñoo xam ay kuréel lañ jiite, nee nañ daju leen fa dara, yéen a ngi am. Te man maa ngi door a gis kuy ñëw ñu dugg ci dëkk ñu téye sa carte d'identité. Imagine bu kenn génnoon fii daanu feebar, ñu war ko yóbbu hôpital, amul kayit, amul dara, nooy def? Imagine mu xam wala mu faatu, ñu ne amul kayit, ñu ne kayit baa nga Rosso. Xam nga loolu garaaw na. Dara dara dara, benn protection dara. Ah, man de li ma yaakaar mooy tey jii yow li nga koy xool rek mooy ñi ñëwoon nii ci biis yi, bu ci kenn génnoon di dem marché jëndi dara, xam fa daanu, nga lam poosam, gisoo carte d'identité am, gisoo daraam. Ndax loolu man dama ci am expérience yu bëree bëri bëri. Fii nit daanu na fi ba tàyyi, police lamb poos yi du ci gis dara, ñu yóbbu ko. Xam nga luñ mën lañu mujj woo, ñu woo autorité yi nekk fii, bu ñëwee dañ koy photo ni mu tëddee noonu. Bu dee am néew, néew bi la ñu dugal ci internet. Man maay wax sama kàddu ne kii ku ko xàmmee na woote, dugal sama numéro wala dugal numéro kenn. Bu ñu toogee ñaari fa ñett, kenn woote ne néew bi kat sama néew la. Kooku bu amoon carte d'identité wala bu fekkonte ne carte d'identité ma ngi ci poosam, kooku kenn du ko dugal am néew.
Même sax ñun ñuy ñëw xam ne ay gan lañ, ñun tax sax est-ce que ñun ñu ngi ci sécurité ñun tamit d'abord?
Loolu laa lay wax, dama ne yéen ñii bu ci kenn génnoon dem.
Pour xam nga sax loolu la, waaye pour arrestation wala dara, xam nga mën nga génn ñu laaj nga sa carte.
Même koñ ci ramassé tey jii yóbbu la Rosso benn, kan moo leen wax ne ngeen bàyyi fi seen carte d'identité yi? Bu dee waa commission bi, kenn du fa dem di ko lijjanti, ndax duñ ko yëg sax, duñ ko yëg. Ndax buñ la ramassé dañ nangu sa carte d'identité, dañu nangu sa téléphone, te buñ la yóbboo fañ lay teg doo mën a dugg Sénégal, doo mën a duggaat Mauritanie. Yëf yi da aajo toog waxtaan. Affaire problème bi gën naa xóot li président yaakaar ak li kii yaakaar. Sénégalais yi jàmm lañ soxla, ñun ñoo gën a soxla jàmm. Gis nga bu ñu ubboon ay centre yu ñu dagge séjour, laaj ci carte d'identité wala sa copie passeport wala sa copie devise, semaine sénégalais yëpp dem dagg ko.
Sëñ Amidou, loo tàggatoo?
Xanaa sant leen bu baax, di ñaan Yàlla seen bi Yàlla teg ci loxo bu baax, ndax mi ngi liggéeyal Yàlla, ndax doomu aadama bu amul fu mu waxee, amul fu mu jaaxle.
Seeni sax du benn, plus de 10 seen actuellement.
Yàlla na yëpp am jàmm ak tawfeex. Waaw, te ñuy xam ne nit ki léeg-léeg dina def dara, mën na ci am ngërëmul Yàlla lu baax, ndax lii mën ngeen koo jàllale mu jaaree fa saafarawu képp ku ci aw yiw wu ci am, kenn doon ci ëppale. Kon ñu ngi ciy sant bu baax, jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf.
Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilier Khadim Rassoul. Touba ca kanam ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025.
Lawal, une entreprise de BTP très expérimentée mbokk yi. Waaw, Lawal Construction mbokk yi, ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Da nga am terrain, bëgg ku la ko tabaxal, ngalawaay jokkal ak Lawal Construction. Ay champion lañ ci wàllu construction. Waaw, ci plan architectural bi ba ci plan béton armé bi. Waaw, xarañ nañ, am nañ xam-xam bi, te it nag am nañu expérience bi mbokk yi. Boo amee sa terrain, ñu tabaxal la ko ba mu sotti coleet, méngoo ak jamono mbokk yi, ak ay jumtukaay de la dernière génération. Seen tabax nag wér na, wóor na, mais beneen affaire la mbokk yi. Ah, wàllu décoration nag mbokk yi, amuñu ci ndenn, macha Allah. Lépp luy taaral kër di indi mbégte ca biir mbokk yi, Lawal Déco amuñu ci moroom, macha Allah. Papier peint noo ko bëggee rek, lambrine ak xeeti lambrine yépp nag. Décoration télévision, macha Allah, am nañ 2 mètres, am nañ 1 mètre 50, am nañ 1 mètre 20. Ah, bépp xeetu fleur ngir taaral ak yanjal sa kër mbokk yi, ngalawaay yegsil fii ci Lawal Déco, macha Allah. Décoration PVC, colle PVC mbokk yi, baguette ak Lawal Déco. Boo ñëwee ñu gunge la ci lépp luy décoration mbokk yi ci sa biir kër. Entreprise Lawal Construction, boo ñëwee ñu tabaxal la, boo noppee ñu ànd ak yow nga jaar Lawal Décoration mbokk yi. Ñu ngi fii ci Touba angle 28 langue ak centre de santé Serigne Saliou Mbacké mbokk yi. Jokkoo leen ak jëwriñ ji Serigne Modou Dieng, ñu gën koo xam ci Modou Bañ Sañ, am pas-pas, bëgg Serigne Touba, jub-jubal dañu ko cee fekk. Jokkoo leen ak moom ci 77 652 82 50. Bu dee lépp luy taaral kër te di ko yanjal, jokkool ak Mohamed Diop Lawal Décoration, ndaw lu sawar, 76 945 50 95. Mbokk yi, Lawal Construction ak Lawal Décoration ñoo leen di ñaanal jàmm ak xéwal.
كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته.
حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء.